Waa léegi Sénégalais kan la ñu war a déglu? Ki ñëw pour joyante ko wala ki ko daaneel? Comme man j'ai l'habitude, question bi nag du pour yow, pour Sénégalais yi la.
Ki ko daaneel la.
Ki ko daaneel la ñuy déglu.
Non, ki ko daaneel la ñuy joxoñ baaraamu tuuma.
Ah, dama ne Sénégalais ñaari scénario il faut ñu comprendre ko. Ñi dañ fay ñëw génne programme teg ko nii, lii la ñuy def pour jubbantiwaat koom-koomu réew mi. Ndax réew mi ku nekk ñu taxaw naa réew mi daa metti. Ñii ñëw xalaat génnee solution présenté ko Sénégalais yi ni lii lañ bëgg a def pour joyanti koom-koom bi. Léegi ma ne Sénégalais yi ñii fi ñëw bëgg ko joyanti la ñuy déglu wala ñi ko daaneel?
Ñu fi ñëw.
Foofu la question bi nekk.
Waaw.
Léegi nag bu dee Sénégalais yi tontu nañ que ni ñiy joyante la ñuy déglu ba xam nan lañ koy joyantee, kon ñi ko daaneel dañoo war a noppi, parce que nag waxkat déglukat moo ko fi bàyyi. Sénégalais ñoo war a xam kan la ñuy déglu. Yaa ngi dégg wax bi?
Waaw.
Ñooñu seen wàllu féete na bor. Beneen bi ci des mooy bu dee da nga xam nit presque 10 ans nga koy gis ci télé yeeg plateau yi, mu nekk ci milieu bi, moo xam ministre la wala DG la woon, mosoo koo dégg fu mu waxee xam-xam. Du heure bi la ko xam-xam bi di dab. Bu xamoon heure bi réew mi duñ toll ci joyanti. Génneel bilan, parce que nag nit boo yoree dara mu jaar say loxo, parce que Prodac bi dañoo jiiñ Mame Mbaye Niang, mais Mame Mbaye Niang bi mu fa jógee Pape Malick jaar na fa, am déet? Léegi nañu wax ni ñaata dak lañ teg ak ñaata ndaw ñoo ci xëy. Fii la toog Pam Ngañ di ko poser question ne ko tudd nañu ci ay recrutement wu nervi, mën naa ko dañ maa joxoon emploi des jeunes. Kon jeune du Sénégal yi, Pape Malick liggéey boobu la leen yéene woon. Nervi moom moo ko wax de, damaa yoroon emploi des jeunes. Moo taxit loo ci gis léegi nag moom moo yoroon emploi des jeunes. Pa Ousmane.
Waaw.
En 2012 bi régime Macky Sall di ñëw, statistique bu Sénégal dañ ñoon taux de chômage mi ngi doon ci 10,2 % de la population active. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ñu nee population active nag, bu ñuy wax chômeur mooy ki nga xam ni toll na ci liggéey, mën na liggéey te mi ngi wut liggéey amagul. Ñooñu statistiques yi dañuy ñu ngi ci 10,2 %.
Mooy chômeur yi.
Waaw. Macky Sall bi mu fi jógee le 31 mars 2024, ANSD nee nañ chômage du Sénégal mi ngi ci 23,2 %.
Waaw.
Maanaam dafa doublé. Régime ñoom Pape Malick Ndour bi mu bokkoon, nga xam ne xëy ndaw jaar na ci loxoom. Bi ñu bàyyi ñoom, chômage du Sénégal daa doublé. Muy benn. Beneen bi ci des, ma répété waat ko mu leer: bi ñuy jot ci nguur gi, boru Sénégal matuloon 3000 milliards. Ñun ñoo ko doon sax, man sax sama classe ñoo ko doon arrondir, mais mi ñu ci 2500 xam nga 2600 milliards.
La fi Wade ba.
La fi waat Abdoulaye Wade bàyyi fa la yemoon. Macky Sall yóbbu ko 18 000 milliards. Lii moo suuxal koom-koomu réew mi, te ñi ko suuxaloon ñooy wër tey jii naan ñii ko joyante mënuñu ko joyante. Ak ku ko mënti def it, yow moom mënoo ko def ndax yow da yaa ko suuxal. Yaa ngi dégg wax bi? Kon nag côté boobu moom leer na, ñoom lii du ñoom lañ ciy déglu, xaaruñu leen ci ndax ñoom ñoo ko yàq. Muy benn. Beneen bi des, ñeneen ñi nga xam dañ fay nekkoon ay candidat, ku ci nekkoon da ngaa yoroon sa programme proposé ko Sénégalais yi.
Waaw.
Ni Sénégal nii su ngeen ma ko joxee fii fii laa ko Amadou Ba moom da doon wax continue.
Fii laa jëm ak moom.
Nga taq ci régime Macky Sall, Sénégalais yi nee nañ suur nañ la. Ñeneen ñi am zéro virgule moom waxuma seeni wax, ñi mënta nekk candidat waxuma leen, ñi mënul am parrainage waxuma leen, ndax parrainage kat waxuma président de, mooy nga dem ci Sénégal damaa bëgg a nekk candidat, maanaam Sénégal nee nañ la yow bëgguñu sax nga nekk candidat faf, waxuma laan ngay nekk président. Kon ba xam nga maa ngi koy wax fan yii passé, Pa Ousmane, syndicat bi ñu baree ba état bu bëggee négocier sax du xam ko muy waxal, dafa indi li ñuy tuddee élection de représentativité Syndical, maanaam syndicat bu nekk ñu xoolee ñaata liggéeykat ñoo affilié ci yow.
syndical. Waay.
Am nga am foo yegg état daan ne ah yow kat ñi nga ëmb ni kon war naa mën a wax ak yow. Il faut ñu indi ko ci politique bi.
Ce n'est pas pour rien que ndaje yu bari ngay gis moo di giro.
Ah.
Ndax organisation syndicale bi gën a mag moo ko jiite.
Mu jiite.
Saa ñu demee élection moo
ci lañ dem na ba centrale syndicale yi bari, parce que dañuy dem ba il faut ñu booloo pour mën a am benn poids bi état mën a wax ak yow. Il faut ñu def loolu ci politique bi. Xamoon nag nan lañ ko mën a defee. Un politicien qui ne pèse même pas 0,5 % bëgg a tal tali ndax médias yi dañoo bari, ku nekkay wax, foog ñu jóg ci. Pa Ousmane, man mun moo comprendre un politicien bu ñu nee parrainage doo sans vue. Xam nga mooy lan? Grand théâtre, grand théâtre 1500 places soo xawma, comprendre nga? Léegi yow nga tenir nit ñi en haleine pendant 3 heures de temps, mënoo dajale 1800 personnes Te fichier électoral bi 7 millions d'abi sénégalais la.
Te day yokku de. Ma ne te day gën di yokk.
Te day gën di yokk. Léegi ça veut dire que yow, il y a 7 millions d'électeurs au Sénégal, yow boo toogee di wax, 1500 ñoo la ciy déglu. Pour nit ñi mën ko comprendre, nañ ko jël ci xaalis, 7 millions ak 1500. Mi ngi mel ni ñu teg la, tegal la 7 millions, tegal la 300. Noonu la mel. Te ñooy continuer di wax. Ñun kañ la ñuy xaw ma nu ñu ko mën a defaree réforme bu élection jàllatee. Ku amul 5 % fii ak 5 ans dootoo wax ci politique gu réew mi. Ñu noppalu.
APR moom dañ ko war a dissoudre, wax ji jeex.
Retraite.
Ah.
Bi ci des mooy Pa Ousmane.
Yaa ngi ci bëgg-bëgg Waly Diouf Bodiang de.
Bi ci des mooy.
Mooy.
Sénégal, drapeau bi la ko vert, jaune, rouge.
Ak étoile.
Étoile bi ci digg bi. Il faut ñu mën a ràññee lan mooy waxu état ak lan mooy waxu politique ak lan mooy waxu parti. Mais dama seetlu seen politique bi, ñoom xàmmewuñ ko ni ma daana kan.
Madana Kane, waaw.
Li mu def.
Waaw.
Lii mooy opposition, mooy que ni li ngeen bind pour, parce que nag am na loo xam ñun ñëpp nangu nañ ko, mais comme Sénégal li ci des daa bari. Amul benn secteur boo jël ni mi ngi dox normalement. État ngi waaj a génne plan, mu bind contribution, donte ne boole ko ci commission, parce que commission yi ñëpp mënuñ cee bokk.
Waaye.
Mais sañ nga ni sama xalaat a ngi ni boole leen ko ci.
mu ngi nii Nga sànni ko ci penc mi.
Xam nga am na ay réformes yu am Assemblée nationale, ci xalaatu Tafsir Thioye la jóge.
Ah.
Xalaatu Tafsir Thioye la jóge, am déet? Kon kay ça veut dire que ni contribuer te est-ce que lan la koy wàññi? Pourtant xoolal ba pare, yow ñi ko seqal am nañ li ñuy tuddee honnêteté intellectuelle, que toog ni diw moo wax nangam, nañ ko def.
Ba pare même le premier ministre si exercice de transparence ne fi ñu doon toogee di suñuy travaux yi la xawma ministre d'état nangam.
Waaw, proposé ni diw proposé na lii. Kon ça veut dire que ni xamante turam bi nii Sénégalais fii lañ ko xamee.
Ah.
Kon moom dina ci gagné benn aura bu mu amul woon.
Madana.
Mais nag contribuer, xam-xam a koy def.
Ah.
Encore une fois, xam-xam moo koy def. Te nag bu dee werante nga yaakaar pour mën a bokk politiquement, nañ ko ne werante ba xam fan lay mujj. Ousmane Sonko werante yi ndiw ko fii de. Ay waxu fiscalité ak ay détournement la doon wax, ba pare teg ko fu leer. Bu doon werante kese du yegg si fii de, ñu ko dàqoon werante la fekk. Yaa ngi dégg? Léegi nag boo yoree parti, xam nan ngay def pour ñu yor parti? Ma def li waa Pastef di bañ, conseiller opposition bi. Nee naa bàyyi di leen conseiller. Soo yoree parti, même bu dee amoo xam-xam, da ngay fexe ay borom xam-xam entouré la. Pa Ousmane, bu dee ci wàllu loi la, xëccal ay naataango Pa Ousmane mi. Xool yan réforme la justice Sénégal laaj, am déet? Bis bu ñuy wax waxu justice, nga def ko genre mémorandum, tu proposes ça.
Pourtant ñoom ñëpp am nañ ay cadre de.
Président Diomaye nee na man damay déglu ba déglu ñu may contre, ndax mën naa jëlee ci ñoom lu jariñ réew mi. Kii kay dimbali na la. Mais ñoom dañoo jàpp ni boo contribuer da ngay ñàkk fayda. Te nag li ci gën a doy waar mooy dañuy def lu ñuy tuddee dañuy sos. Dama seetaan benn extrait vendredi, Pape Djibril Fall mu ne gars yi boo jëlee seen oto yi dafa fees del ak ay Getzner solo ak sumeeku. Ma xool ko, te li ma jaaxal mooy TFM seen kii lan la, Miroir du Sénégal. Mais xanaa studio bi amul seetu. Bi mu koy xam Getzner la sol trois pièces. Léegi war nga koo sol, mais ñi waruñu koo sol. Jaaxle naa de réew mi daa jàmbar. Sol trois pièces Getzner, député ni premier ministre warul sol trois pièces Getzner. Yow daal ci yow la jekk, ci yow la. Léegi nag bu ñu demee ba un chef de parti lan ngay critiquer gouvernement, nga ne dañuy sol ay yére yu rafet. Looy critiquer, nga ne journée set setal yi ñu daan wax waxatuñ ko. Xam daa changé donne bi.
D'accord.
Yee population ba mënatoo leen a nax. Fi ne di nga fekk ko xam ne mi ngi ci mbedd bi, mënul bind turam, mais li mu xam ci ay loi ak ay texte mun na weranteeg pa jàmbaar ji toog.
Waaw, parce que jàmbaar jaa ko doon jox clé yi sax ci jamono bi mu compliqué woon.
Non, dégg nga lu ma la wax Diggante 2021, 2024, sénégalais dañoo dugg
dañ cee guux moom code de procédure pénale ba
code de procédure pénale, ay rabat d'arrêt, nangam ak nangam, dañ la ko expliquer te xoolal du leer laa la wax de, contumace.
Surtout contumace.
Waaw, ça veut dire que dañoo yeewu.
Contumace moom.
Te nag dañu wax dëgg de, avant 2020 émission politique amuloon yenn audience. Bari na Sénégalais yoo xam ne politique dañ daan zappé. Football la ñuy seetaan wala théâtre sax moo leen gën a déglu débat politique. Léegi lañ toog ci réew mi, même yenn téléfilm yi, télé yi, télé bu ñu koy jàllale dañuy xool heure yi ñu koy jàllale ak jour yi. Du bokk ak sax jour boo xam ne yenn débat politique day am. Pour te dire que ne Sénégal dañ cey intéressé te ki leen yee la ñuy déglu.
D'accord.
Léegi nag dafa am ñuy duggaale ci porox ndoll bi.
Oui.
Du ci ñàkk.
Démb dégg naa Cheikh Bara Ndiaye wax bu am solo. Mu ne su dee am nga notion tuuti ci politique, sooy déglu Pape Malick Ndour da lay jox saa neex ba muy théâtre.
Dëgg la de.
Pape Moussa, ñii positionné Pape Madana Kane ni loolu yëpp dafay firndeel ni nguur gi allergique ñu ci Ci critique, ndax bu doon loolu la duñu lire contribution ba koy invité muy ñëw
critique.